Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy déglu ci Bawol Info TV, maa ngi leen di nuyu. Mbokk yi nag, dañu bëgg a seq waxtaan bu gàtt ak professeur Meissa Babou, mu nekk économiste bu mag boo xam ne ràññee nañ ko ci Sénégal, muy ab jàngalekat ci lu jëm ci wàllum koom. Professeur nag, suñu laaj bu njëkk bi mooy dañu gis ne fii ci Touba, bu élection jubsee rek, ñu gis ne ñu baree bari ñuy jàppale nguur gi dañuy ñëw indi fi xaalis, dem si jigéen ñi ak si góor ñi, naan dañ leen di jàppale ci ay financement. Waaye gis nañ ne bu élection yi passé, day mel ni xaalis boobu ñu doon joxe du am benn impact, ndax nguur gi dafay wéy di fi ñàkk. Stratégie boobu nguur gi jël, lan moo ci sa xalaat?
Waaw, dafa mel ni nguur gi dafa xaw a tardé tuuti ci ni réew mi di doxee aussi. Parce que sooy xool léegi les plateformes là, lu mel ni WhatsApp yi ak groupe yi, nit ñi dañ cee waxtaan waxtaan ba fi mu ne nii dafa am benn genre conscience, une nouvelle conscience collective. Nga xam ne xel yi léegi dañoo xaw gën a ubbeeku, nit ñi gën a muus. Donc ñoom ñu ci ëpp léegi naan xam ragalatuñu déjà. Ñeme nañ nga jox leen léegi xaar ñu lekk ko dem woteel keneen. Te it xam nañ ne wote kumpa la. Donc face à tout yooyu yëpp soo ko dajalee, da ngay gis ne ñoom xamuñu ne diggante nguur googu ak nit ñi dafa am rupture de confiance boo xam ne nii pour nga dellusi ko dana jafe lool.
Mais est-ce que d'accord nga si indi xaalis lekk ba pare dem voter ku la neex?
Waaw, man de ku ma ko jox ma lekk ko te du ma la woteel, parce que tamit du seen xaalis, ci xaalis réew mi la. Daanaka c'est une redistribution de richesse, maanaam alalu réew mi la ñuy séddalewaat rek ci beneen façon te neexaluñu leen ci. Ndax ñoom ñoo corruption la, c'est vrai dans le fond, mais nag comme que ci xaalisu réew mi du seen poche, nañ ko génne, suñ ko génnee tasaare ko, sabarkat yi lekk ci, fecckat yi lekk ci, mais projet yi tamit daanaka loolu ñuy wax noonu kenn du fay. Donc alalu askan, man daal jàpp naa ne alalu askan wi la. Du mujj fenn, mais nguur gi dañoo tardé.
Mais fii si Touba état bi Mais fii si Touba état bi dafay dugal xaalis ba élection jubsee, waaye du am benn impact, teewul dañ ko fi gagné te gagné gu metti lay doon.
ci comprendre. Waaw, parce que rupture de confiance bi dafa yàgg. Xam nga Macky Sall mënul wax ne Touba supporté wu ko. Ca at mi njëkk ma ba muy xeex ak Ablaye Wade, gars yi daanaka dañoo détourné wu dem farek Macky bàyyi Ablaye Wade. Mais la ca topp mooy mu topp doomu Ablaye Wade jàpp ko. Sëñ Maxtaar di wax, ñëpp yëg na mi ngi koy ñaan mu bañ. Te ñun murit nag ku ñu fonkul duñ la fonk. Ba pare wanewul dara dara jikkoy taalibe joo xam ne nii convaincre na murit yi que ni kii moom ci la bokk. Dugg bi Ablaye Wade dëgg woon gisuñ ko ci moom.
Kon da nga jàpp ne diggante Macky Sall ak Touba beneen affaire la.
C'est fini.
C'est fini.
C'est fini. C'est fini. Nit ñi moom ak moom nit ñi c'est fini. Léegi nag am na quelques sëriñ ci topp nii, xëy na di rafetal ak lañ cay am ak yooyu, mais li wóor mooy moom amul nit bu crédible, maanaam koo xam ne nii wax dëgg yàlla su ko waa Touba gisee sax seen xel dal, koo xam ne nii mën na ànd ak moom ci politique nag laa wax. Ànd ak moom ci politique
Mais hôpital bi ñuy wax ak naan joxe na nangami milliards pour ñu def assainissement, loolu tamit mënut a convaincre askan bi.
Déedéet, Touba xam nga Touba dafa soxlawul àllu kenn. Touba lu mu bëgg a def da koy def, ndax am nañ ko, mën nañ ko.
Te hôpital bi lu yell aussi en tant que deuxième ville du Sénégal.
Waaye non, jaadu na, xam nga jaadu na ba pare. Li ma la bëgg a wax mooy Touba moom dafa ñeewul kenn, maanaam ku def ñu def, ku deful ñu def. Xam nga neexuñoo nax.
Mais ñiy bàkkoo hôpital bi nag.
Waaw, non, il faut mu am. Xam nga tamit nag ñëpp mënuñu ànd nag benn boor. Faw mu am ay partisans, am na ñoo xam ne tey seen intérêt ci loolu la ne di dawal Macky Sall mu leen di jox ci suuf maletu xaalis yi ñu fay indi di ñan lañ koy jox, mais faw mu am, mais lam fa am moo dul doy. Kaar ba sax duñ ko du suñu voté kaar du ko am.
Waaw, mais est-ce que professeur, est-ce que nit ñi comprendre nañ ne Touba deuxième ville du Sénégal mérito na sax lu ëpp benn hôpital?
Waaw, mais loolu tamit ci maire bi la bokk. Mérité na lu ëpp loolu. Touba mérité na tey assainissement bu baax. Jumaa jee ne su waa Touba ci kanam taxawutoon wala ñeneen, mais tey kon Touba yàqu na complètement. Kon retard biñ am ci investissement, investir ci Touba, mais retard boobu tamit neexul nit ñi. Ba nga xam ne kon am na loo xam ne ni jàpp nañ ne naxaate politique la.
Te waa dëkk ba ñoom dañoo nekkul ci loolu. Dëkk ba ña ngi ca fonkal ma sëriñ bi. Dëkk ba ñoom ña ngi ca gëmal sëriñ Tuubaa te won ñu ko. Dëkk boom ña nga ca na nga dëggu ci yoon wi. Ñu xam ne ko ni Ablaye Wade meloon. Dëkk bi noonu, c'est-à-dire que nax murit bi nax ko yomb na. Mais fa nga koy jaare la, da ngay wane sa bopp ci dëggu, wane sa bopp ci sëriñ Touba ak ci xalifa bi. Lu mu wax nga jiitu ca. Mais yow barki de moo jaay ñu ngi ko jubal ak Ablaye Wade mu lànk. Loolu yow da ngaa def ne murit yéeguñu.
Ah, jubuñu woon Masalik, jubuñu woon Masalik.
Lànk la def. Ablaye Wade jóge këram dem seeti ko ca palais ba. Mosoo dégg ne Macky Sall jóge na ca palais ba seeti Ablaye Wade.
D'accord.
Loolu mi ngi fi tege.
Waaw, léegi professeur.
Ak yeneen ak yeneen.
Léegi Touba tamit
Da ngaa def ne Karim Wade du murit.
Ankay.
Ban murit la neex fi mu ne nii ñu sànni ko fekk ci àll ba keroog ba muy dem doomu sëñ Moustapha bu sëriñ Mais moo ñëw ne ko sëñ bi ne demal.
Bu sëñ Sidi Mokhtar.
Te loolu lépp ci ndigal la ko def. Kon ñun toog bi mu toog fee, mais nga farag moom nga ñàkk farag moom neexuñu.
D'accord.
Te Macky Sall moo ko sànq.
Léegi professeur. Léegi Touba deuxième ville du Sénégal ak ñi fi yeewoo, est-ce que état bi teg na benn politique industrie bu mag boo xam ne ay usine wala foo xam ne doomi dëkk bi danañ fa mën a dem liggéey? Est-ce que politique boobu état bi taxawal na ko?
Waaw, foofu sax il faut ñu def fi ndànk. Xam nga état du moom mooy defar usine, mais état la mu war a def la deful. C'est-à-dire que soo xoolee ne fii deuxième ville la, nga xam ne li ñuy wax exode rural, nit ñaa ngi jóge fe fu ne nag léegi di dem Ndakaaru. Ku demul Ndakaaru fu ne Touba nga dem wuti saret. Li war a def mooy cadre bi mooy ñu yombalal waxtaan, séminaire, woote commerçant yi ñëw, ñu wax leen ne leen lii mën na fi ne, usine tamaate mën na fi am, usine plastique mën na fi am, usine nangam. Soo dessiné cadre bi, yow état ñëw accompagner leen, jox leen ay garantie, mais ñoom ñooy cotiser def ay entreprise privée, état yoonam nekku ci. Mais état
Mais état moo ko war a organiser, moo leen war a accompagner.
Voilà, loolu laa la wax. Cadre bi, état bi su ko defee cadre bi, organiser ko ba pare, ñeme loolu leen, parce que tamit fi mu ne nii ña yor xaalis ñi mu ñoo def usine kat. Soo ko commencé Touba, usine bi balaa egg, su dee usine plastique la, usine plastique bi nekk Ndakaar, su ko ab tubaab moomee, gars yi danañ lijjanti ba yow sa usine boobu ñu yàq ko, du egg foofu. Loolu ñëpp xam nañ ko. Kon état fi mu war a taxaw, taxawu fa.
D'accord.
Su dee ne ab tubaab a nga tubaab daal su yoree dara ci réew mii nag laa la wax, bis boo demee ne da nga koy jéem a defaat, tubaab ba dana lijjanti ba état du Sénégal ànd ak tubaab ba xeex ak yow. Kon ñemewuñu.
D'accord, léegi Léegi professeur, gis nañ ne fan yële jàll wala weer yële jàll dafa amoon benn pétition boo xam ne gis nañ ne kilifa diine yi si réew mi yëpp signé woon nañ ko, même Serigne Mountakha Mbacké Bassirou signé na ko. Ñu gis ne député yi nga xam ne ñoo bokk si Benno Bokk Yaakaar dañoo dàq loolu nga xam ne mooy proposition de loi boobu. Loolu tamit bëri na taalibe yoo xam ne métti na leen. Est-ce que du loolu bokk li te loolu ñenn ñi jàpp nañ ne moo taxoon Benno Bokk Yaakaar am jafe-jafe ci élection locale yi? Est-ce que jàppoo ne mën naa rawaat ci élection législative yi, ndax gis nañ ne Benno 7000 voix sax amu ko woon ci locales yi commune Touba ak électorat bi ni mu toll?
Waaw, dana am impact, dana am impact bu baax a baax. Te xam nga signature ba xëy na mën nga xalaat ne pourtant wàññiwu leen woon dara, mën nañ ko signé, wante déedéet. Nouvel ordre mondial bi ñu nekk te Sénégal ne ci lijj nag la France di wax ak la góor jigéen yaag la franc-maçon yi di bëgg, loolu moo tudd nouvel ordre mondial. Te loolu Sénégal allah kulli ali mënuñoo wax a wax ba mu signé lu dëpp xawuta dëppoog loolu. Kon loolu moo bloqué le gouvernement, ndax soo signé ne dama koy criminaliser. Gis nga football kat Sénégal bii ne moom du sol maillot buñ ko bind, mais mën na cee jóge amee problème, ñu dàq ko sax ci club ba mu ne, parce que loolu moo xew ci àddina bi. Te taxaw gouvernement bépp bu ko bañ wala nga wane signe bu ko bañ, mën na am sax dootuñ la lebal di xaar ci àddina bi. Macky Sall tamit loolu da koy daw. Loolu moo tax moom ak gaam yëpp ñun ñu lànk. Léegi nag lan lañ cey fekk mooy nit ñi mer nañ, sëriñ si mer nañ, ah ñu bari xëy na mën nañ ci ànd ak ñoom ci ay politique den voter, wante du doomu daaraati, du ndongo daara, du ko bëgg.
Mais est-ce que ñàkk gee voté li ko sëriñ si signé ñu ñàkk ko voté, est-ce que jàpp nga ne metti na taalibe yi?
Ah, metti na taalibe yi kay, parce que tamit normalement laa wax de, parce que tamit comme que neexul réew mi, neexul sëriñ sëpp signé nañ, ñoom député yi ñu lànk na duñu signé. Comme la ci am na ci, gis naa ci ay postes yoo xam ne ay sëriñ dañoo taxaw ne képp ku bokk ci Benno Bokk Yaakaar ci élection yi wala député boo xam ne signé woo, buñ la voteel. Loolu kay wax dëgg yàlla leer na. Léegi nag xam nga far moom dafa doy waar. Am na ñoo xam ne lu ñu wax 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 ak loo def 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 it ñu woteel leen. Mais bon.
Mais damaa gis ne élection législative yi nguur gi ñoo ngi jéem lu nekk ngir gagner Touba. Est-ce que dina yomb ci ñoom?
Nee naa la rupture de confiance. Xam nga Ay ñaari nit suñ dee ànd ci jikko ba kenn ki xam ne kii baadoola la, mënatoo wax a wax a wax ba confiance ba mu ko joxoon bu njëkk mu jox ko ko. Ñun déggoo ma la. Touba dafa teel a teeru Macky Sall. Bañ ko bëggee tëj kaso, sëñ Baara moo taxaw. Ba mu ñëwee dañ koo ñaan mu jàpp doomu Ablaye Wade, luñ ko wax mu lànk. Taalibe yi murid yi laa wax de, waxuma keneen. Murid yi moom dañoo teel a xam ne kii wanewul dara taalibe. Kon rupture boobu, loolu neexut a lijjanti. Xaalis lijjantiwu ko, maa leen hôpital Touba lijjantiwu ko. Dafa am genre espèce mbañeel bu xas ba dugg suñu biir. Loolu caaxaan du ko dindi Touba.
Kon rupture de confiance daal moo dañ diggante Macky ak Touba.
Am yàgg na, yàgg na. Même xam naa ne déggatoo sëriñ su ndaw si sax, yow déggatoo leen ñuy wax waxe Macky Sall, parce que xam nañ ne fi mu ne nii sax ku ci dugg tudd ko rek mooy yow internet bi sax taalibe yi njëkk a génn xeex ak yow. Loolu xam nga ne kon egg na benn lu tubaab di wax point de non rupture. Dañoo toll foo xam ne nii dafa maanaam mbañeel bi dafa xaw a sori daal. Te it nag dafa dëggu nag, waaw, ndax Touba dong lañ am ak sëñ Touba ak ki fi toogal sëñ Touba, te lu mu la wax nga teg ci baat. Loolu moom benn murid du ko négocier waale wala mu koy wote waale, du ko nangu.
Mais dañoo gis ne Ousmane Sonko dafa am doole, bien vrai que am na campagne de diabolisation yu ñu yàgg def ci moom, mais la ville sainte de Touba dafa am benn sympathie bu bëree bëri. Lan nga jàpp ne moo waral loolu?
Ah, man jàpp naa ne d'abord lañ ko njëkkoon a waxal jullit jullit axan la, ku baax la. Ñaaral ba, man li ma dégg moom am na sëriñ Daaru Musti, te it wax dëgg Yàlla jox na cër sëñ bi. Seen manifestation bi lam doon métti métti ba leen sëñ bi ne bàyyi leen, ñoom dañoo bàyyi. Te gisuguma lenn lu ko teree dem ba Touba di fa ziar. Vraiment wane na daal yar ak teggin, waaw, ak respect. Te it nag loolu képp nag la ñuy xaar ci politiciens yi, xaaruñ ci ñoom leneen. Même soo defalul Touba dara it, yow wonel ak taalibe, wonel ak ubbeeku. Wax dëgg Yàlla, kuñ gis daal ngay ñëw di sukk di raam, ñun jàpp nañ la comme suñu bopp. Te waxagu fi wala mu def fi loo xam ne ni wax dëgg Yàlla mën nañ ko baatal daal.
D'accord, jërëjëf professeur Meissa Babou, ñu lay sant di la gërëm.
Merci beaucoup.
Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor.